Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Réew mi ñu bokk mooy doon sunu waxtaan ak yéen tey. Mu mel na daanaka baatum réew xawoon nañ koo mën a dindi, ndax bu ñuy wax am réew, aw askan a tax ñuy wax. Askan woowee mën nañoo bañ a juboo ci lépp, ndax àddina noonu la bindoo. Waaye dafa am lu ñu tudde ay fondamentaux, dafa am yoo xam ni bu ñu góorgóorlu woon tuuti rek mën caa juboo, su dee ak maandu la ñëpp xalaate jëpp, ñëpp jëfe ko. Bu dee wàllu diine ji, bu dee wàllu koom-koom bi, bu dee wàllu politique bi, ba ci jikko ya. Su dee ci wàllu koom-koom bi, bés bu ne ngeen dégg ñu ne réew maa ngi dox, ñeneen taxaw fële ne doxul. Te réew muy dox nag, yaakaar naa ne werante wa ci askan wa wërta bari, donte nag du ñàkk ay nit ñoo xam ne ñii jikko ya ñu làmboo may na leen ñuy saxal lu wérul ak ci wet gu mu mën a doon. Bu dee ci wàllu diine, misaal bi ma ciy jël mooy juyoo gi nga xam ni moo am ci tabaski gi. Maa ngi leen di jéggalu nag ci jël gi ma ko jël, ndax mbir boo nee jàmbure nga ca, danga caa war a wéyal sag jàmbure, te loolu laa ci defoon, di ca doxal la nga xam ne lii moom xam naa ko man ak sama njabootu bopp. Waaye nag misaalu tey bi mënta ñàkk, ndax dafa am ñoo xam ni nee nañu gis nañu weer wi dimanche, mu def benn fanu altine, altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba suba, ñoom ñu fas yéene tabaski. Bañ ko waxee commission bi ak ñi ca des ñépp, dañu ne gisuñu. Ñu sax ci loolu, ñu xëy suba bi timis jotee, weer wi feeñ. Weer wi ñu gis ci ëllëg sa muy altine ci ngoon. Weer woowu day ay la yëwan, maa ngi koy waat ci màggu Yàlla subhaanahu wa taala, di seedeloo sama malaayka yi, te par force ñi ngi seede, di xamal ni man ba ma gisee weer wi, la ma gëm mooy weeru démb moo am, muy dimanche ci guddi. Ndax weer woowu kenn ku ne ci ñun gis nga ko mu dem ba 21 heures passé, mooy bi ñu jullee gee ba pare. Weeru benn fan, maanaam weer wu teru, ñu séentu ko, mënta feeñ ci asamaan, toog fa ba ñuy julli gee. Wax day yenu maanaa, wax day yenu maanaa. Awma ci ku may faral ak ku may féeteel, parce que sama diine la, man maa koy pratiquer, ëllëg man la ko suñu borom di laaj. Waaye nag loolee ba mu amee, ñu gis ko, xam ne weer wii du weeru benn fan, du weeru benn, maanaam feeñu gu jëkk. Jàpp naa ne waroon nañoo soppi aw doxalin, xam le ne njuumte ci doomu aadama la am. Mag ñu baax ñu yàgg ñooñee nga xam ni ñoo ñu gën a jàmbare ci diine ji, juum nañu ba tàyyi, jubbanti ko, te loolu mooy grandeur, waaye loolu mooy ak ragal Yàlla itam. Loolu nag du woon thème bi. Ñu ñëw ci politique juyoo bi. Juyoo bi mi ngi nekk ci Ousmane Sonko mën na dem Assemblée nationale, mënu faa dem. Bu fa demee, Leneen la kon, ndax mën naa nekk président. Bu ñu xasee ba nangu ne mën naa dem rek nekk président nga dootul doon problème, dootul président Assemblée nationale. Coow li ne kur boobaak léegi gis naa man lu mu gàtt-gàtt 10 nit yoo xam ne yii àddu nañu ca mbir ma, daanaka juróom ya dañu ne mën naa nekk, juróom ya ne mënta nekk. Foofu laa am problème man, foofu laa am problème, ndax man xawma ay texte, jànguma loi. Bu ñu taxawoon ñu ne mën naa nekk ci texte yi, awma ci benn problème, na dem. Ndax Assemblée nationale li ma ci wax moom ñëpp dégg nañ ko ba tàyyi. Bu ñu xoolee tamit ci texte yi ne mënta demit ba tey mu toog dem ci leneen, c'est pas la fin du monde. Waaye liy fin du monde ci man mooy ay kàngam ñoo xam ne ñii dañoo jàng ci wàllu droit di ko jàngale, ay nit ñoo xam ne ñii dañoo yàgg ci Assemblée nationale, ay journaliste yoo xam ne ci wàllu politique yàgg nañoo gëstu, ñu jànge ci même école yi, jànge ci même université yi, jàng même texte yi, te mënuñoo juboo ci genn kàddu. Man loolu mooy sama problème, te yaakaar naa ne kuy nit rek war na laa doy problème. Kon mooy réew mi ñu nekk, kenn xamul gan guddi la ñu nekk bay xalaata bët set. Su fekkee ne loi boobu ay texam mënuñu cee juboo ba am lenn lu ñu tënk, loolee ñépp xam ne lii moo yenu maanaa, parce que loi la, ay nit a ko bind. Donte góorgóorlu nañ ca bindin ma, di ca xalaat, di ca seet ba nga xam ne potoxal yeeg pot yépp jéem nañ koo tëj. Waaw, bu ñu mënta jubee ci loi, juboo ci loi boobu ci ay détails, falu naag folliku naag génn na, kon ñun loi boobu nan la ñu war a atteetoo ci attewoo ci loi yooyu? Lan la ñu war a mën a attewooti ci loi yooyu? Man li ma metti du ñu def ko te warul, loolu miis naa ko ci Sénégal. Ñu ñàkk koo defit te mu war, loolu miis naa ko ci Sénégal. Ay loi cynique musu fee jóg. Kon loolu miis naa ko. Li ma miisul te mënuma koo supporter mooy ñu jur ay doom ñu toll ci war a yaru, war a xam àddina, ay mukallaf nekk ci réew mi di leen won mauvais exemple, ñii jëm fële, ñii jëm fee. Yow dootoo xam lan nga ciy gëm sax ak li nga ciy weddi. Comme man wàllu loi jànguma ko, jànguma droit, xamatuma sax kan lay gëm. Te loolu moom bari na ñu mu dal ci réew mi ci guddi yii ñu toog nii. Ay gune nag di ko gis, ñu def ko ay vidéo, su ëllëgee suñuy sët ñoo koy gis. Kon bu ñu màggee ci loolu la ñuy màgg, mooy daal bu waxtu jotee daal ñuy am ci lu ñuy xalaat, fu la neex féeteel te indi sa wax dikk teg, keneen ki indi teg. Bu ko defee dañuy seet la ca gën a ka ca ëpp doole mooy doxal la ko neex. Loolu dum réew, loolu dum réew. Kon suñuy doom yii ak suñu sët yi ëllëg, ñoom ñi ngi waaxu jëm ci lëndëm goo xam ne gii moo gën a tar gii ñuy dund tey jii ci njàqare, nga xam ni bu mbir amee ci réew mi rek mënuñu ko tranché rek ba mu leer ci xelum askan wi, ñu jël loola doxal ko. Ñii dañuy jëm ne, ñii jëm nii, te li ci gën a bari bakkan rek a ci nekk, bakkan ci ñépp nag, ku ci ne sa bakkan ngay doxal. Looloo jarati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.